Kon mi ngi noonu, ñu dem directement ci démb li xewoon Sénégal Togo. Assane, dañoo mujj niil. Niilam bi nag dafa mel ni journal yi dañ koo xëpp ki nga xam ne mooy Aliou Cissé. Nee nañ daal kenn xamul ñi mu dugal, ñi mu dugal it kenn xamul lu ñu doon def. Bu dul woon nag daal Mendy suba démb xay dal ñu.
Waaw, ñoom de dañu amul lu ñu wax rek. Bu ñu waxee ni ñi wax ñëpp ni Aliou Cissé lañ moo ñu ko yóbbee. Amuñu lu ñu wax. Ndax Aliou Cissé moo ñu fi yóbbee Coupe d'Afrique.
Moo ñu ko indil.
Moo ñu ko indil. Te bi ñu ko indilee, ñu bëri président Macky Sall lañ jiiñ Coupe d'Afrique bi, Matar Ba ak ñoom seen. Aliou Cissé kenn jiiñu ko. Kon nag bu ñu amaatee defet, nañ ko jiiñ ñi nga xamante ni ñoo war na taxaw, wala boog ministre des sports bu bees bi. Ministre des sports bu bees bi nañ ko génne.
Moom Amagoon na ndam.
Non, nañ ko loqarti mu ñëw. Mi ngi si làmb ji. Làmb ji te équipe nationale bi da see war a taxaw. Làmb ji ay nit a ko kii rek naan ko yow lañ tudde drapeau bi, làmb ji ministre bu bees bi waa làmb. Il faut que mu gën dem si sport bi nga xam ne ñun ñëpp ko bokk. Di Lu tax ñu door ko dóor yu metti yi?
Waaw, mais mi ngi ci koy Assane.
Te dégg naa équipe bi équipe bu ndaw la, waaw.
Mais moom football li man mooy génne ay moyens wala kii.
Est-ce que moyens yi ñëw, est-ce que moyens yi am na, est-ce que taxawaay bi am na, est-ce que entraîneur bi moom fi mu ne nii ak cuune moom kenn waratu ko wax ndax andi na Coupe d'Afrique. Gënaa daal entraîneur de Afrique, entraîneur bu jiitu ci Afrique, kooku moom cuuneetoo.
Champion d'Afrique.
Champion d'Afrique cuuneetoo. Léegi nag li ñu war a def mooy xool ki nga xamante ni moo jiite sport bi, ba xam mi ngi dox wala doxut. Bu ñu noppee ñu xool équipe bi, joueurs yi ñu teg. Ba pare ñu xool journaliste yi nga xamante ni ñoo war a wax match bi, ndax man match bi yëguma ko.
Waaw, man démb Démb bi ngeen bëgg commencé wax sa xalaat.
Yëguma ko fenn fenn.
Laa ko yëg.
Waaw, tey ñu wax si ñi nga xamante ni xam naa da nga sa dikk parrainage bi xañ na moo suul match bi, nit ñi demuñu Tàcc wu ñaanuñu nekk ci parrainage bi rek.
Non, parrainage bi suba incha Allah. Suba incha Allah.
Baax na.
Alaaji, mu mel ni li xew lépp de, journal yi wala lenn ci journal yi xëpp nañ ko Aliou Cissé ba ni daal bu dul woon ak Edouard Mendy musiba daal ñu ci match bi.
Waaw, xam nga moom jamono ji moom mbirum football ak ay mbirum làmb, man daal mbir yooyu yëpp daal fi mu toll nii ah.
Wala bokk si kay bu ko si boole.
Non, yëpp ci la, yëpp rek kii la. Man daal fi mu toll nii samay yooyu yëpp, man wax dëgg fa Yàlla, fi mu toll nii moom ah bi sax di wax ci, parce que match bi sax man yëguma ko, yaa ma ko yëgal nii.
Oh, c'est
Wóor na Yàlla, match Sénégal xam nga luy c'est grave.
Yëguma ko, man yëguma ko Woon. Xaw ma lu tax.
Fi mu toll nii moo lay wan ne la Sénégalais yi nit ñee focus, xam nga c'est que Sénégalais yi seen xel yi yëpp.
Waaye léegi li xew démb, li xew démb ba Sénégal yëpp ji jëlaat ko jiiñ ko coach bi.
Non, C'est Sénégalais yëpp, man wax dëgg Yàlla bokkuma ci, man yëguma woon ni.
Non, journal yi laa bëgg a wax.
Ah, journal yi peut-être bon mu gën a ñu orienté, mais man wax dëgg Yàlla samay kii moom nekkut ci football bi fi mu toll nii.
Fu mu nekk.
Waaw, wax dëgg bi ñu jëlee Coupe d'Afrique, jël nañ Coupe d'Afrique, kontaan naa trop, waaye fi mu toll nii Sénégal dafa nekk ci wërngal boo xam ni.
Wërngalu la.
Wërngal bu am solo la.
Lii du bokkul ci wërngal bi.
Réew mi déedéet, lii du wërngal, lii après divertissement la ak ay fo ak affaire yi.
Yow lii di agenda nga naan divertissement. Non, non, alaaji, yow lii agenda la de.
mais après yooyu Quoi, ma ne après yooyu la waa agenda la, d'accord naa ne lii moom ça n'a rien à voir ak kii wu lool, mais di kii la jëm quoi, maanaam nit ñi dañu war a focus ci li nga xamante ni bi mooy l'essentiel. Man pour man ñaari mbir bu amee, man benn mbir bi rek laa suivre fi mu toll nii.
Muy ban?
Même Coupe d'Afrique bii di ñëw, wax dëgg fa Yàlla, su ma waxee Yàlla rek dëgg dëgg, man sama xel nekkul ci ay Coupe d'Afrique, man sama xel daal ci élection yi la ne. Waaw, wax dëgg fa Yàlla carrément nag, bu ma naxut sama bopp. Sama xel moom fi mu toll nii moom ci élection yi la ne. Nu ñu mën a def sénégalais yëpp ba ñu àndandoo daal de xool li gën ci réew mi, sénégalais yi def ko. Waaw, buñ ko defee nag ba pare, léegi nag ñu xam ne pare nañ, soog a nekk nag ci yeneen. Waaw, bi ñuy jël Coupe d'Afrique ñëpp kontaan nañ, nit ñi suivre nañ match yi, kontaan ci équipe yi nga xam ne ñooñu ñëpp tamit ay sénégalais lañ, ay patriotes lañ, te seen liggéey lañ nekk. Dëgg la, waaye fi mu toll nii moom, man moom en tant que koo xam ne man daal mënumaa wut ñaari objectif, nekk ci lii nekk ci lële, man daal maa ngi ci lee muy élection yi incha Allah.
Élection yi da yow da nga cee nekk candidat wala da ngaa mbokk?
Non, nekkuma ci candidat, waaye daf maa yitteel rek.
Yow
daf maa yitteel rek, dama xam ni samay avenir u doom ci la ne.
Yow ban acte nga ci def lu mooy toog fii wax, maanaam dénoncer wala nga jàng?
Damay voter, damay sensibiliser.
Waaw, élection yi ñëwagul.
Damay voter, damay sensibiliser. Non, c'est que bëgguma orienter nit ñi, reporter sportif yi daal jamono ji ñoom nañ def lii seen métier, waaye man daal wax dëgg Yàlla comme du sama métier du kii, naa focus ci lii rek.
Waaw.
Parce que loolu mooy nañ focus ci élection yi quoi.
Mbaa xam nga ne match bi di ñëw yaa koy reporté léegi, comme ne nga focus, match bi di ñëw yaa koy reporté.
Nañ Focus ci li nga xam ne mooy kii bi quoi.
Ayca.